Auzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safil amaani wa shid baraay. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy seetaan ci barab bi, ci seen télé bi di Tektal TV, nga xam ni wër na àdduna, di télé bu mag, di télé askan wi, di barab boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi ciy gis sa bopp ci mbaax, ci ndimbalante, waaye ci yaatal. Nu am tey ji mbégte jàkkaarloo ci ak yéen ci waxtaane waxtaan yu am solo yoo xam ni ay dénkaane lay doon, muy ay wasaaya, ay ndénkaane. Njëkk loolu nuy nuyu ak di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa al Khalifa, di ñaan ci borom bi tabaraka wa taala, sunu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér, àggaleel ko yéeneem. Noonu itam lañuy ñaanale mbooleem xalifa yi nekk ci réew mi yépp jàmm ak yërmande. Waaye di nuyu bu baax sama xarit Serigne Cheikh Taalif mi nga xam ni moo di kilifa ak liggéey bi ak mbooleem personnel bi mu ko àndal. Wax naa léegi ne tey jii danoo fas yéene waxtaane waxtaan yoo xam ne danañu amal njariñ mu ci dundub àdduna bi ak it fii jamono toll. Ma koy wutal nag ay lay ci yoo xam ni mbindum Seexul Xaddim ak i ndénkaaneem, yenn yi di ay tomb, yenn yi di yu mu waxal boppam bàyyi ko fi. Te yooyu yëpp, mbokk yi, day yu am njariñ yoo xam ni lu mën a jariñ doomu aadama bi la. Xam ngeen ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ko yebaloon ngir mu gindi doomu aadama yi, génne leen ci lëndëm, dugal leen ci leer, génne leen ci li ñuy wax sirk, yóbbu leen ci li ñuy wax taqwa, muy ragal Yàlla. Waaye génn leen ci itam jaamu jaam ñi, yóbbu leen ci jaamu borom jaam ñi. Loola moo doon mission. 63 ans yi mu def ci kaw suuf yépp moo di rek pour mën a gindi jaam bi, man koo woon lan moo di siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag, Yàlla moo koy wërsëgale ab jaamam. Borom bi tabaraka wa taala, ku mu layool daf lay yey, ndax yónni na 124 000 prophètes, xool ka ca gën mu tànn ko, tëje ko bunt ba, mu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatamu nabiyin wa kaana Allaha bi kulli shay'in alima. Kon yonent bi mooy ki tëj ci yonent yi, waaye leen ko fi indi woon mooy gindi nit ñi, jaare leen ci yoon. Lii nag di ay ndénkaane yu ama am solo. Sëriñ Tuubaa daana tomb di jàngal mag ñi, daana tomb itam di yee mag ñi, waaye daana bind. Sëriñ Tuubaa mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Omar Mbàkke Gelongeer, ne ko Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jàpp leen Yàlla. Yàlla ku ko jàpp mu jàpp la, ku ko jàppul mu jàpp la, kon jàpp leen Yàlla bala mu leen a jàpp. Muy la ama am solo. Waxoon na ne sëñ Omar Mbàkke Gelongeer itam, Omar, bàyyi leen àdduna, àdduna ku ko bàyyi mu bàyyi la, ku ko bàyyiwul mu bàyyi la, kon bàyyi leen àdduna bala mu leen a bàyyi. Yooyu ku ne mën cee gis sa bopp. Bariwaana borom alal joo xam ni bi ko Yàlla defalee wërsëgal ko, xoolul Yàlla, àdduna la xool aku tagg ak bànneex, waaye laataa muy dellu ci boromam lu mu yoroon ñàkk na ko. Kon àdduna mi mu bàyyi, mi mu jàppoon, àdduna jàpp ko, te Yàlla mi mu wonoon ginnaaw, Yàlla mujj na koo jàpp. Ndax yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi. Kon lu mën a xew rek, faaw dajeeg suñ borom day daal di am. Noonu itam sëriñ bi wax nañ sëñ Omar Mbàkke Gelongeer, Omar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko def leen ci bàmmeel, su ngeen defee ci bàmmeel nu def leen ci, Su ngeen deful ci bàmmeel ñu def leen ci, kon def leen ci bàmmeel bala ñu leen cee def. Yooyu di ay ndénkaane yoo xamante ne yu ama am solo la. Sëñ bi itam ni mu koy wax ci wolof, noonu la ko daan bindi ci arab. Daana wax ne: wa tarkuna al kasiba yaa ixwaani afdalu min tilawati al quraani. Sëñ Tuubaa nee na: yéen samay mbokk, bàyyi alquran moo gën jàng, maanaam bàyyi fen moo gën jàng alquran. Wa tarkuna al kasiba yaa ixwaani afdalu min tilawati al quraani. Sëriñ bi nee na bàyyi fen, araamal ko ci sa bopp, won ko ginnaaw, moo gën dëkkee di jàng alquran. Te alquran kat, ulama wu tasawuf yi wax nañ ni moo gën yonent Yàlla Muhammad. Te sëriñ bi nee na bàyyi fen moo gën jàng alquran. Mbokk yi, ay dénkaane lu am solo loo xam ne kenn ku nekk bu dee mbubb jël ko sol ko, bu dee dàll jël ko sol ko, da nga mën a am dund gu baax, da nga mën a am doxin wu baax ba mën a dellu ci sa borom. Te boo jàkkaarloog sa borom, radiyallahu anhum wa radu anhu lay doon. Képp koo xamante ne jàkkaarloo ko ak Yàlla, bu ne laa jërëjëf, yow it da nga naan ko jërëjëf. Te loola la koy waral mooy jéem a am dund gu sell, jéem a xool ndigley alquranul karim yi nga jéem cee teg sa tànk. Sëriñ bi itam nee na: summa nasiha li ahlil baari xayru minal jihaadi fil kufaari. Cheikh Ahmadou Bamba nee na di laa biire nit ñi, di leen wax lu baax, di leen digal lu baax. Soo amee alal, ci misaal, nga ubbi barab boo xam ne nit dana fa dégge diineem, moo xam télé la, moo xam rajo la, moo xam daara la, moo xam xadara la, boo xam ne da nga fa laa biire nit ñi ngir ñu mën a am Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na: summa nasiha li ahli baari xayru minal jihaadi fil kufaari. Nee na moo gën gàddu jaasi dem di xeex ak noon yi jàkkaarloo woon ak Seydina Muhammad. Kon maanaam nasiha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na addiinu nasiha, diine laa biire la. Sëriñ bi nag nee na laa biire nit ñi, wax leen lu baax luñ mën a xool ba am Yàlla. Sëriñ bi nee na moo gën jël jaasi jàkkaarloog noonu lislaam yi, wala jël jaasi jàkkaarloog ñi fetteerlu yi. Loola di ay mbind yu ama ama am solo. Sëñ Tuubaa itam noonu la ko continuer woon di wax nit ñi li leen di jariñ, di wax nit ñi, ndax nee na: wa inna ni lil xawmi ajmaina su nusxatin li kay uqima diina. Sëñ Tuubaa nee na man boroomuk laa biire laa, jëmale ko ci jaam ñi ba mën ci sukkandiku nag ngir mën a taxawal diine ji, ngir mën a jël diine ji teg ko fa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Noonu itam la continuer woon di wax ak nit ñi, di leen gindi ci seen boroom, di leen wax nan la ñuy mën a def ba mën a am Yàlla, di leen delloo itam ci tawxiid. Ndax am na ku mës a ñëw moom ci Ahmadou Bamba, bi mu ñëwee ne ko: Mbàkke, ginnaaw bu Yàlla ak yonent bi jàllee? Sëriñ Tubaa ne ko: ñooña buñ jàllee doo fa fekk Ahmadu, ndax fu Yàlla nekkul, yonent bi nekku fa, man Sëriñ Tubaa wutuma fa dara. Nga xam ne loo mën a wax moom ci Ahmadou Bamba rek daf lay delluwaat ci Yàlla. Daa am ku mës a ñëw ne ko: sëriñ bi, sant naa Yàlla, sant la, ndax ña ma doon xëccool suuf sa, Yàlla dogal na jot naa ko, nangu naa suuf sa. Sëñ Tuubaa ne ko: mbaa nangu nga asamaan sa? Ñoo bokk borom de, samaawaati wal ardi, ñoo bokk borom. Mbaa nangu nga asamaan sa? Asamaan ak suuf ñoo nangu, ñoo bokk borom. Soo nangoo suuf sa rek, na la leer na war ngaa mën a nangu waale asamaan sa. Kooku dootul am lu muy wax. Nga xamante ne dellu ci Yàlla mësta jóg ci Yàlla, mësta jóg ci Yàlla, waaye mësta jóg di ca delloo nag jaam ñi, di leen won kan mooy seen borom tabaaraka wa taala. Noonu la amee woon melokaan woo xam ni ci ñi mu nekkaloon moom sëriñ bi, di leen tërbiya ci wàllu jëmmam, di leen tërbiya ci wàllu Yàlla, di leen won yoonu Yàlla. Dafa am ñaari tërbiya, li ñuy wax tërbiyatul aal ak tërbiyatul maqaal. Tërbiyatul maqaal mooy di wax nit ki: jàngal, jullil, wooral, jëlal lim bi, dee ko def diggante timis ak gee, bàyyil fii, del jàng nangam ci alquran. Loolu mooy tërbiyatu bil maqaal. Tërbiyatul aal mooy nga amee melokaan woo xam ne taalibe bi bu ne laa jàkk rek bëgg Yàlla, bu ne laa jàkk dana julli te doo ko ko wax, bu ne laa jàkk dana woor te doo ko wax. Sëriñ Tubaa nag ñaari xeetu tërbiya yooyu yépp la amee woon. Mu amoon ci loo xamante ne njollaxtanu fa àgguwaay ba la Sëriñ Tubaa àggoon ci mën a defar doomu aadama. Loola taxoon mu xam lii mën a defar doomu aadama. Dafa toog benn bis, sëñ Bay Jaxate toog. Bi sëñ Bay Jaxate toogee, suñ borom dogal mag ñi di waxtaan ba wax wax jooju nga xam ni mbokki mbëri làmb yi dañ koy bàkkoo, di wax naan: wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali, bàgg war na mbaam, lu waaye doon jaay léeg mu lamb. Bi sëñ bi tëllee ne ko: Babacar Jaxate, mu ne ko: Mbàkke.
Bi sëñ bi ñëwee ne ko Babacar Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ki Yàlla ki gën a xam Yàlla ci yéen, Yàlla may na ko mu gën a dégg wolof ci yéen. Déglul ma leeral la, wuré wa dem na këŋ. Ne ko Babacar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wuré wa dem na këŋ, bàgg war na mbaama ko jiitu. Wuré wa dem na këŋ, mu ne ko wuré wa dem na këŋ, làng dem na kóonee ko jiitu, làkk dem na kóone, bàgg war na mbaam soog a jóg, lu waay doon jaay léegi mu lamp. Daan ne ko wuré wa dem na këŋ, làkk dem na kóonee ko jiitu. Ne ko làkk dem na kóoni mooy bu nit ki tawatee tawati faatu. Mooy làkk dem na kóoni bu nit ki tawatee tawati faatu. Garab goo mën a indi day tax mu gaaw a faatu. Sëriñ boo mën a indi day tax mu gaaw a faatu. Docteur boo mën a indi day tax mu gaaw a faatu. Ndax boobaa secret bi nga xamante ne mooy rey, maanaam secret bi koy faj, Yàlla daf ciy def li koy gaaw a rey. Sëñ Bay Jaxate ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko wuré wa dem na këŋ mooy mu kàllaaf mu tawat, maanaam mu kàllaaf mu sàngoo lu weex génn këram jëm ci armeel, benn yoon lay am ci dundu, dootu ñaar. Bàgg war na mbaam mooy buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel ba. Lu waaye doon jaay leeg mu lambu mooy buñ la ne yoo xoos ci biir bàmmeel bi. Ku amoon kaala day dindi, ku amoon loxo day dindi, foofa loo fa doon jaay lu dul mbaax dana fa lamb. Kon sëriñ bi mësta jóg ci di jubbanti doomu aadama yi. Sëriñ bi mësta jóg ci di leen wax lu leen di jariñ. Loola itam moo ko indi woon ci kaw suuf, mooy yeesal lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Ginnaaw bi mu yeesalee sunna si yonent sallallahu alayhi wa sallam, gindi jaam ñi, yóbbu leen ci Yàlla ba nu mën a am borom bi tabaraka wa taala. Mu jànkonte ceeg yéen yoo xamante ne mboolem lu nit ku baax di defal aw ñoñam ci gindi leen ci Yàlla tax, Sëñ Tuubaa defal na leen ko. Li ko waral mooy Sëñ Tuubaa daana wax ne woote naa, ku wuy si wàcc nga, maa ci des. Woote naa, ku wuy si wul wàcc naa, yow yaa ca des. Wax naa ngeen dégg, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis. Moom Sëriñ Tuubaa itam toog na bis ci njaareem. Bi mu toogee bis ci njaareem, Yàlla dogal muy wax lu yéeme, am ku ne ko Mbàkke li nga wax ak a sew, cay Mbàkke li nga wax ak a sew. Sëñ Tuubaa gestu mag ñi ne leen xanaa Masamba Kandi Buso newul ci jotaay bi? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne daw leen woowi ko. Ñu daw woowi sëñ Masamba Kandi Buso. Sëñ Masamba Kandi ñëw toog, ñu ne ko sëñ Masamba Kandi Buso ñëw na, mbokkum sëriñ bi la. Bi loola amee, sëñ Tuubaa dellu ca la waxoon ca bu njëkk. Bi mu ko waxee, sëñ Masamba Kandi daan ne ko Mbàkke yaa ko kawem xel te rëyle ko, Mbàkke yaa ko kawem xel te rëyle ko. Sëriñ bi gàcc ko loxo ne ko haaka saa Masamba, noonu lañ di waxeek man, ndax man Ahmadu jëfuma lu sew, xëjuma fu sew, waxuma lu sew. Diirub 75 at yi mu dund, mës ta jëf lu ko astaxfirullah di fekk, mës ta def lu mu tooñe borom, mësu koo wax. Na mu ñëwee woon ci sellu bi muy dellu ci boromam tabaaraka wa taala, noonu la. Mbooleem ñi mu yarit ci loolu rek la leen yar, daan leen xamal ne àdduna mii du dara, luy jeex la, lu fi jaar jàll. Kon waajal leen yowmal xiyaam ja nga xamante ne mooy kër ga dul jeex, muy kër ga dul ràpp, te boo fa demee loo jëfaloon sa borom tabaaraka wa taala danga ko ca fekk. Jikko yooyu ak melokaan yu rafet yooyu la sóoboon ci mag ñi, ba mag ñi amoon li ñuy tudde tawaadox, muy wàcce sa bopp, modeste. Nga gis ne magum Serigne Touba moo mas a jàkkaar lool, doo ko xool mukk ci ne dafa bëgg àdduna, wala nga xool ko mukk ci ne am na benn tomb àdduna bu nekk ci moom. Koo ci xool rek day doon nit koo xam ne daf lay yóbbu ci boromam. Su dee liggéey moo la koy dàq, su dee jub moo la gën a jub, su dee mbaax moo la gën a baax. Xoolal kii di sëñ Mouhamadul Mahmoud Mbegere, sëñ Touba ko yar, yaa àqii la ko sëñ Touba daan woowee, yow sama mbokk. Sëñ Touba yónni na ko mu yor bagage ci sëriñ bi, ay agresseur li ñu tudde addu kalpe ca jooja jamono, dogale ko, agressé ko, nangu li mu yoroon, gaañ ko ci loxo bi, dóor ko jaasi. Te moom booba mi ngi ngàndaay te jëfandikoo wu ko. Bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi, sëriñ ne ko dégg naa dogalekat yi dañ laa dogale woon. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko gaañ nañ ma, nangu nañ li ma. Sëñ bi ne ko xanaa yore woon ngàndaay? Mu ne ko yor naa ko, waaye biñ may dóor di ma gaañ ak di nangu samay bagage booba damaa merut. Kooku kañ lay mer? Xoolal jooju jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin asim. Jikko jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, loolu la sëñ Tubaa donn, loolu la sëriñ Tubaa def ci ay taalibeem. Ndax si Amadou Bamba dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne adabani rabbi fa ahsana taadibi, Yàlla moo ma yar, rafetal sama yariñ. Sëñ Tubaa ne rabbi nii rabbi raqini rumma shani saakini nuuna qablal fail wasini. Kon li Yàlla yare woon yonent bi ci jikko ju rafet, yar ko ci mën a jéggale.
Yare ko ci mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëfut bi doon ñëw, doon jël maanaam mbalitum gileemam, doon jël yu taq di ko def ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Heure bu yonent bi ñëwee rek gis ne yëfut sàngam, yëfar sàngam moo ko ci def. Mu toog 3 fan moom yonent bi gis ko ne ana sama waa ji fi daan tuur si mbalitam? Ñu ne ko kooku daa feebar. Yonent bi wut tàndarma ak meewum gileem. Su doon jamono ji da ngay wax ne mu wut li gën a baax ci xéewal yi nu miin. Yonent bi dem seeti ko, ñu ne ko yow de ka nga daan tuur mbalit ma moo lay ñëw di la seet. Mu ne waxu leen loolu. Ñu ne ko moom la. Mu ne déedéet. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ne ko damaa gis ne da nga daan tuur si sa mbalit mi te tuur seetoo ko nag, ma ñëw di la seet, ñu ne ma da ngaa tawat. Mu ne giñ naa ne Yàlla la yónni ci dëgg, li ngay woote mi ngi ci yow, ndax doo fayantoo ne ko ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Kon jikko yu rafet yooyu amaana société bi tey fii nu toll tey ci société bi, bu nu ko delloo si woon, problème yu bëri dana am, du am jafe-jafe yu bëri dana jeex. Ndax fii ñu toll tey ci société bi tey, doomu aadama soo mënee jéggale sax da nga naan naa fayu ngir mu doon bës ci yow. Su la nit tooñee sax, boo ko jéggalee, ña ci sawet ñoo naan la da ngaa ñàkk fulla. Ana li fi yonent bi indi woon? Ana njàngale mi? Suñ bëggee société bi baaxaat, problème yi ñuy wax, su kilifa waxee ñu ne amul, su njiitu réew waxee ñu ne amul, nga xamante ne doo xam fu dëgg nekk. Dèjà yow réew mi boo ci dee dund da ngay am problème, doo xam état bi ne ci dëgg, doo xam ñi nekk, maanaam ñi nekkul ci état bi ñoo ne ci dëgg. Ana dëgg? Nañu delloo siwaat dëgguk alquranul karim, nañu delloo siwaat jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu delloo siwaat jàngaleem ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Loola dong la ñu mën a def ba mën a société bi baaxaat. Njar ñi, ndaw ñi, ñu yar leen ci fonk kilifa. Gis nga lislaam ji, li ko gën a baaxal mooy fonk kilifa. Dafa am solo, c'est important. Serigne Touba, sëñ Mor Jaara mooy magam. Waaye bi nga xamee ne sëñ Mor Jaara mooy magam, sëñ Touba li Yàlla def ci moom, sëñ Mor Jaara daf koo nangu. Waaye teewul lim koy nangu nangu nangu, Serigne Touba daf koo joxoon cëru mag bi. Cheikh Ibra Faati borom Daarul Moxti noonu. Soo xoolee kër Alhaaji Malick Si, sëñ Mansour Sy, sëñ Babacar Sy toppoon ci moom. Nga xool tey sëñ Abdou Aziz Dabakh toppoon ci moom, kër Baye Niass, keneen ak keneen noonu. Kon kilifteef mënta ñàkk ci ab société. Ay ndaw saa soo demee ba nga xamante ne respecté wun woowa mag boobu, société mënta baax. Dafa am nitu Yàlla bu mas a jaar te ay armeel, gis ne ci baatin armeel yi suuluñu kenn. Mu ne waaye yéen leen man mbugal la leen Yàlla mbugal ba tax suuluñu leen. Am ku ne bëret ne ko dëkk bii nu dëkk, mag respecté wutoon ndaw, ndaw respecté wutoon mag, jigéen amul kersa, moo tax bi nu faatoo Yàlla mbugal nu def nu nii tey kenn suulunu. Nitu Yàlla boobu ne ko waa yow lan moo tax yow sa wàllu bopp ñëpp noppi nga mën a wax? Mu ne ko maa doonoon borom xam-xam bi noppi woon bañ leen a wax dara, sama yoon nekkutoon ci kenn te amoon naa xam-xam bu jëmee ci Yàlla. Kon nag li mën a xew ba mën a xew, am réew, société buñ bëggee mu baax, nanu góorgóorlu delluwaat ci njàngaleem mag ñi, delluwaat ci njàngaleem si Ahmadou Bamba, waaye delluwaat ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ne lii rek lañ ne woon nañ ko barkeeloo ngir waxtaane rek yu am solo yoo xam ne danañu mën a jariñ, dana mën a tax ñu mën a góorgóorlu ci sunu àdduna. Di ñaan Yàlla na Yàlla taxawal lépp. Di nuyu mbooleem sama kilifa yi nga xamante ne bàyyi naa leen dëkk ba Daarul Mooti, waaye di nuyu bu baax sëriñ Maam Thierno Mbacke sama wasila, soxna Kunta Mbacke sama ustaas, ak mbooleem kilifa yi. Waaye di nuyu baax sëñ Maam Mor Mbacke moom sëriñ Abibu, sama xarit, sama sëriñ, sama wëllëre. Saa su ma toogee ci téye micro wala toog ci écran, ngor war naa tax ma tudd ko, ndax sëñ Maam Mor da di jëmm joo xamante ne moom a njëkk a yóbbu ci télé. Te bi may yóbbu ci télé xamul ni sax mën naa dara, dañ ko ko wax rek mu ne ma bu talaataa ñu def émission bi, te mënoon na maa yóbbu ma wax erreur ñu ne nituk sëñ Maam Mor gi. Waaye confiance boobu mu amoon ci man ak bëgg gi moo tax tey lii lépp am. Maa ngi koy ñaanal, di ñaan suñu borom may ko gudd fan, wéral ko. Di nuyu baax sama xarit sëñ Amidou Diop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.